Dara xam nga lan moo mën dara ci Modou Yade?
Gaja Gaja Gaja
Xam nga waa ju yabaate la, waa joo xamante ne il se pense
Daba ba daba Gaja, li mën dara ci Modou Yade mooy dem génne ay preuve.
Waaw Gaja.
waa dafa yaakaar ne moom moom ñin ñi moom moo kii
Modou Yade mënul rëcc justice.
Déedéet, mënul rëcc justice, mënul rëcc tamit OPJ.
may wax muy wax waxi présidence ak di def ay diversion.
Bu defoon dara jàpp nañ ko bu yàgg. Bu defoon dara dëgg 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 jàpp nañ ko bu yàgg.
Il faut l'envoyer bouler, c'est-à-dire le mec là, c'est un enfoiré de merde en fait. Man loolu rek moom laa amoon li ma ci
Non non, Gaja Gaja.
Gaja Gaja, déjà yow li nga fi wax yëpp, li nga fi wax yëpp indi woo fi benn élément boo xam ni.
xam nga. Je respecte je respecte pas Abdou, je te respecte beaucoup. Non, defal ndànk, defal ndànk, jàmbaar.
Non Gaja, yow Gaja, defal ndànk.
Man je te respecte beaucoup, xam nga.
Gaja, yow yaay def ndànk. Gaja, yow ba pare yow.
Man je te respecte beaucoup, xam nga.
Yow déjà version non respecté woo ma parce que doo déglu.
Man je vais pas man j'étais pas jàmbaar.
Non, xaaral tuuti. Respecté woo ma parce que doo déglu. Fii ku fi yéeg da ngay déglu. Boo waxee ba pare nit ñi di wax doo leen dagg.
Jàmbaar, non non, mais non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Dama la bëgg a wax ne la yow wax nga ba ci kenkeeri bi da ngaa sàcc film bi. Bi ñu demee ba nu waxee ne xale bi du moom, bi nu woowee adjudant bi, lan la leen wax? Eggoo ci lan la leen wax?
Lu mu bàyyi naa la nga àggali ko.
Daf leen ni dem leen ci commissariat bu Jaxaay, am kum leen booleel foofu. Da ngaa yaakaar gendarmerie dañu teg no parce que foofu fan la basé wu ci Jaxaay. Biñ demee ne kooku naan du moom ak man laak nangam, du moom ak nii, daf leen ni dem leen ci commissariat bu Jaxaay parce que noonu la ñuy procéder.
Gendarmerie sax dafa am secteur. Bu jaxaay secteur u jaxaay la.
Voilà, secteur u Jaxaay la.
Te bu nekkee secteur police dañ leen yebal ci police.
Bu mag ji ñëwul woon ne du man que boo kooku buñ ko fekkaatee dañ koy embarqué. Balaa muy rëcc nag, balaa muy rëcc, daf leen ni sori leen magasin bi.
Loolu la demee de.
Ñoom ñoo ko wax. Biñ koy woo dañoo dem ba sori borom kenkeri bi, mu wax leen loo xam ne moom dégg ko, mooy yéeg leen ci oto bi dem commissariat bu Jaxaay.
Te léegi Abdou, may ma tuuti ma am lu ma wax Gaja. Abdou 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 Abdou, may ma tuuti ma wax dëgg dara Gaja.
Yow kay yow yaa wax.
Gaja Gaja, boo demee gendarmerie def fa déclaration te nekkul secteur gendarmerie, gendarmerie balaa muy intervenir secteur police sax day laaj hiérarchie, day bind ay procédure yegg laaj hiérarchie, donc intervenir ci secteur police parce que ku nekk da nga am sa secteur. Moo tax mu yebal leen ci secteur boobu noonu femme bi réere. Yooyu yëpp xam naa xëy na xamoo ko, moo tax nga bëgg a taxawee que ne gendarmerie nii la waroon a dem, nee la waroon def auxiliaire yi nangam.
Non non, defal ndànk jàmbaar, bu ma wax loolu ma waxul, waxuma
Abdou
Man de bëggoon naa si
loolu.
sa Abdou ab kii Gaja nee woon nga sànq gars yi enquêteurs yi suñu OPJ yi, officier police judiciaire lañ am.
participer tuuti rek.
Barke rasulillahi, ñoo dàq enquête français yi bu weesoo les matériels et les moyens.
Dëkk dëkk yëpp am OPJ. Dëkk yëpp am.
Waaw, dama ne dama ne bu nekkee les matériels et les moyens yi tubaab yi am, suñu police nationale bii ak suñu gendarmerie nationale bi, ay ñu licence, ay master de en droit ñoo génn def concours commissariat. Nga defe ne ñoxo ñoxo yu mel ni man ni nga yegg commissaire wala ñu yegg adjudant nekk OPJ.
Non, ça ñu nekk fi di nekk ñu fi di comparer, wax ma dëgg laa comparer wu ma ak police sénégalaise ak police française.
Ah, sànq yow yaa wax ne yaa wax ne kay police tubaab yi.
Mais même su ma doon comparer sax, wax ba dëgg fa neex Yàlla nag, wax la dëgg, police sénégalaise, police française, moyen waa ji Abdou mi xam na li may wax.
Abdou, man j'avais une question pour toi.
Police française, moyen yu mu am pour enquêter en 2 jours, police sénégalaise amu ko. Wax na wax fa dëgg fa neex Yàlla.
Te pourtant mooy police Sénégal amoo ko, te police Sénégal li muy jàpp sax police France du ko
Waaw, ni saa
Mais ñooñu ëpp tamit.
jàpp.
France 68 millions d'habitants la, ñun 18 millions d'habitants lañ.
Ñun 18 millions.
Et puis y a des caméras de surveillance partout.
Partout c'est lampe yi fépp.
waaw, loolu du loolu laay wax.
Zac Mbao dafa am.
Ma ne la ma ne la man je compare pas.
Mais police bi nag loolu, mais sànq loolu wax naa ko, dama ne la bu doon France, caméra de surveillance rek de par la force day génne trace. Même bu ko génnewul fii, bu demee ba 6 kilomètres dina am benn caméra bu génne trace foofu. Taxi bi mu jël, bu fa mu koy jëlee dina am kii.
Jaar jaaram.
Bu taxi bi wiiree wiiree dina fële ji beneen ville boo xam ne Louga lay doon, dina am caméra de surveillance bu ko jël foofu. France looloo leen sauvé.
Waaw, loolu am na. Am na sax am na sax am est-ce que am na am na sax rue am na rue am na rue France yoo xamante ne am na rue France yoo xamante ne il se passe des choses.
Ay boo jaaree ci autoroute bi caméra yi dañ lay jël, nga jaar ci national bi caméra yi dañ lay jël. Oto bi la ñuy jël nag ñu xam ban côté la jëm.
Am na rue France yoo xamante ne il se passe des choses yoo nga xamante ne police mënu ci dara.
Loolu d'accord naa si.
Man la man maa ko dund.
Non, loolu d'accord naa ci.
Déggoo li ma la wax. Dama ne la police, man sàcc nañ ma ñaari yoon, ñetti yoon, junni yoon, au nom de Dieu, man maa la ko wax, police mënu ci dara.
Non, d'accord naa ci, mais disparition bu mel nii dañuy am trace parce que bu fekkee dafa jël oto dina am fu mu jaar.
Caméra du fépp la am. Waaw, léegi yow kon comme yaa ngi léegi yow xam nga yaa ngi naan ay moyens, yaa ngi naan ay dama comparé ak police France ak police man je compare pas en fait, tu vois. Mais yow on peut être d'accord sur le fait que xam nga gars yi moyens yi ñuy doxalee fii nii pour que ça se passe le plus rapidement possible, c'est pas le cas au Sénégal. Te au Sénégal li ci am en plus, c'est ñàkk yitte. Gars yi ñàkk nañ yitte de.
Man la sama wax du neex, mais sur ce Problème bii ñuy waxtaane.
Kii
Après, je ne me suis pas présenté juridiquement avec des textes
Gadja.
Gaja.
juridiques.
Gadja, pour man problème bii ñuy waxtaane nii.
Avec Man, j'ai pas fait du droit.
Problème bii ñuy waxtaane nii.
Abdou, xaaral ma tuuti.
Je déteste le droit.
Réaction civile.
Ñan ñoo ko génne?
Mais je te dis carrément, xam nga, logique pour logique, ça n'a pas été bien fait.
Ñan ñoo ko génne? Gel bi réeroon fii France, ñan ñoo ko génne, Abdou? Yow laa laaj. Gaja. Gaja, tontul. Gel bi réeroon fii France, ñan ñoo ko génne?
Nga ne? Gel bu?
Réeroon France. Jaari saw, ñan ñoo ko retrouvé?
Ñan ñoo ko lan?
Retrouvé.
Ñan ñoo ko retrouvé?
Waaw.
J'en ai aucune idée.
Ok, parce que boobu noonu Jaari saw laa koy laaj, ñan ñoo ko retrouvé?
Ñan ñoo retrouvé kan?
Je sais juste que la presse française était très active. Xam nga, mais après fan la enquête bi commencé ba fu muy jeexee, mais man xaw ma ci dara ah.
Même la presse sénégalaise très active. Ma ne ma ne Ma ne Jaari Saw, ay ñoom Seexu naa ñoo ko doon wër, médiatiser ko, def ko lu nekk, ñëpp di médiatiser, ñëpp di wax, ñëpp di wër.
Waaw, mais après médiatisation boobu noonu, nga yaakaar ne c'est pas les médias français qui les médias français qui ont fait en sorte que ça se passe. France lañ ko retrouvé, ah, c'est pas au Sénégal, ah.
Mais France France la nekkoon.
Benn média Benn média kii
Ma ni man maa seetaan benn vidéo Seex naa Seexu naa ah Prési, dégg nga, mu ne ñoom bi ñu njëkkee dem ci police, police bi ñu xoolee téléphone dañ leen di kii moo demal boppam.
pour retrouver Diary Sow.
Seex naa moo koy nettali ci benn vidéo nii di retaan. Waaw, police defuñu. Léegi nag yaa ngi wax, gis nga quincaillerie bi, quincaillerie bi.
Et Abdou, est-ce que
Loolu noonu coopération moo leen ko may.
Gaja. Gaja. Gaja.
Xam nga Xam nga loolu noonu coopération moo leen ko
Gaja moom dafa mel ni man lay bañ ma wax quoi.
Léegi Abdou, nañ may ñeneen ñi, nañ may ñeneen ñu participer quoi.
Coopération moo leen ko
Non, effectivement quoi.
Ok.
Man j'ai
Idi, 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 am nañ ay question pour yow waaye soo ko jëlal, soo paree ma jël.
Non, attends, man Idi.
Doo wax ak man, doo ma déglu.
Sa waay, du yéenay joxe parole fii, man maay joxe parole, nga naan jëlal boo paree ma jël.
Non, mais maa la ko ñaan, xam naa ne yaa koy joxe, dama la ko ñaan laa wax.
Waaw, New York xaaral ma
Waaw, amul jëlal boo paree ma jël.
New York.
Voilà, dama war a gontu ji. Au fait tey jii mën naa li ñu mën lenn la quoi.
Waaw, d'accord,
Ay Sénégal lañu, du ñu yoon, du ñu taxaw, mënuñoo taxaw place su justice, mënuñu taxaw place su homme de tenue encore. Mais li ñu mën a taxaw mooy place su citoyen boo xam ne par exemple citoyen lambda boo xam ne par exemple mbir am na fee am ci ba pare, ñu déglu nañu chauffeur bi, déglu nañu Moodu, mais ki dem muy Lissa Tine kenn mënu koo déglu parce que gisuñu ko. Tey nag man may laaj problème bi mu amee, Modou Yade moom weddi na ne gisante wut ak Lissa Tine, te wax na ne jox na ko xaalis, te nit mënoo ko gis, mënoo ko jox xaalis te gisoo ko. Deuxième bi, wedd na ne amut gardien, mais ci waxam dem na ba nangu ne am na gardien, parce que këram am na gardien, mais gardien boobu du ci responsable nañ ko jëlee, kii bi moo ko jël. Déjà foofu wedd na boppam, waxaat lee. Troisièmement, Modou Yade bi problème bi amee, gendarmerie déplacé wu na dem këram. Dem fii, dem place am.
Waaye léegi yow da nga jël parole pour nettaliwaat ñu version yi ñu déggoon yépp.
Non, maanaam dem na place am.
Lii yëpp dégg nañ ko en fait. Ñun ñu ngi ci code procédure, ñu ngi ci pénal, ñu ngi ci code.
Non, man maa la ñaan, man maa la ñaan. Waaw, Foo xam nga procédure yi ci fay la.
Ñun Instant yi Modou Yade wàcce nañ ko kere ba suñu yoon nekkatu ci. Borom gay jox na ko caabi, suñu yoon nekkatu ci. Jox nañ ko suukar ak warga mu dugg ci kër gi ataaya, suñu yoon nekkatu ci.
Mais xam nga ci fay
Waa ji jëlee ko Touba Toul indi ko fële, suñu yoon nekkatu ci.
Mais xam nga Abdou, yow intellectuel nga. Lu amul solution Mënuñu am
Man duma intellectuel de. Am na live yu ñuy defee live justice pour Lissa Tine, live yooyu la ñuy nekk di répéter version fii. Man lii sama yoon nekku ci.
Waaw, li am waa léegi.
Man maa ngi ci débat au haut niveau, ñun ñu ngi ci ay article ak ay code ak ay recherche.
Léegi ma ñaan la, xam nga
Abdou may ma, Abdou may ma.
Waaw, démb
Le chauffeur bi wax ak nangam. Xoolal.
Waaw, léegi waxatuma foofa.
Idi. Idi.
Waaw, may ma, dama koy laaj, dama koy laaj.
Idi, xoolal Idi.
May ma, may ma.
Non, Idi, xaaral.
Waxatuma foofa.
Idi.
Dagg ko.
Idi, Idi, xaaral tuuti. Idi, sama live bi version wu chauffeur baak Lissa Tine ak jox nañ ko caabeek wàcc na fële ak jox nañ ko barki
Waaw, loolu taxumaa jóg.
Léegi baa ma ñëw si Abdou.
alxuraanu karim. Sama yoon nekkatul ci live bi.
Léegi
Loolu taxumaa
Man romb naa foofu.
baa ma ñëw si Abdou ci Waaw, Abdou, baa ma ñëw si Modou léegi.
Léegi New York da ngay déglu yow ñu posé la question.
Nekk di tourner
New York
Modou Yade
nii comme pour muy ñëw naan ñu Lissa am na Lissa fële, justice pour Lissa Tine, am na live yu bëri foofu.
New York déglu ñu posé la question. New York
Dem leen nettali
Non, dañuy waxtaan
New York déglu ñu posé la question.
foofu version wu chauffeur.
Ak respect.
Mais déglu ñu posé la question yow tamit.
Dañuy waxtaan ci xel ak respect, maanaam Modou Yade
Sa waay amut respect, dama ni teg man
Waaw, New York déglu ñu posé la question.
Démb bi ñu ko laajee dama
déglootuma loolu man. Ay chauffeur bi wax na lii ak yooyu, man déglootuma ko.
Abdou Abdou bàyyi Abdou Abdou ngir yàlla dama la ñaan, waaw, dama la ñaan, déglu.
Ban moyen la jël transport? Modou Yade oto la wax. Jom bi bu laajee Modou Yade avion la ko wax.
New York déglu yow tamit. New York doo wax di tatatal, da ngay déglu ñu posé la question yow tamit.
Idi, xoolal Idi, ñii amul luñ lay waxaat lu dul Alioune Thiaw nee na lii.
Non, waxatuma ci Aliou Diaw, non, waxatuma ci Aliou Diaw, ci Modou Yade li mu wax.
Après yam foofu indiwaat fi werante. Man j'en ai marre de ça. Loolu la ñuy wax preuve, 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 preuve.
Modou Yade bi
Léegi
Dañu wëri xale bi bàyyi wax.
maanaam Modou Yade xam nga am na ñu koy défendre, am nañu ànd ak Modou Yade ñu koy défendre.
léegi Abdou, dama may ngir Yàlla, dama la ko ñaan. New York, New York, may ma tuuti yow tamit.
Modou Yade li mu wax laay wax, répété waxi Modou Yade laay wax.
New York, may ma. New York, may ñu tuuti.
Waxal wax.
Modou Yade waxu la dara. Modou Yade nee na waxul kenn dara.
Non, Modou Yade dem bi nga ko invité li mu la wax mooy
New York, may ma tuuti. New York, déglu. New York, déglu.
Aliou Thiaw moo génn di ko
oto la jël.
Mais
Non, Modou Yade
waxal ak xawma kan ak kan.
Abdou, dama may ma
laa wax,
Nañ
posé New York bi question
démb Modou
dem ñoom ñëpp ñu daje fële
balaa moo sori.
Yade oto la jël.
section de recherche ñu waxee foofu. Ñun dañoo sonnoon.
Ah, mais ab doo nangoo déglu déglu li may expliqué nag.
Abdou, dama la ñaan may ma.
Modou Yade dama ne la bi nga ko invité dem dene oto la jël. Jom bii ci kaw bi mu ko invité dene ko avion la jël.
New York, wuy ma fii. New York, New York, wuy ma New York.
Waaye Idi, ñun duñ continuer fi ñu nekkoon ngir Yàlla.
Waaw, dañuy continuer, mais dama ko bëgg a dagg.
Xam nga kon défendre Modou Yade yombul.
Mais New York doo may ma de.
Gis nga Modou Yade barke Seydina Mohamed laa la waatal ne la mbir mi mënu ci set parce que
Idi, Idi, xoolal Idi, dañ kon Idi, waaye Idi, xoolal Idi, franchement Idi, ñun Idi suñu niveau, Idi, suñu niveau dépassé na toog fii une semaine ñu ñuy wax chauffeur
Waa xaaral Abdou, may ma tuuti. Waaw, dépassé na fi muy waxee. Ok.
Non, mën naa wàcc bu la neexee, mën naa wàcc.
beeg caabi jeeg Modou Yade. Ñun suñu niveau dépassé na foofu quoi, franchement.
Waaw, dépassé na. Léegi nag Abdou, dama ko bëgg a dagg.
Waaw, mais xam nga tey seen niveau bu dépassé foofu tey jii par exemple boo siisee ñaari jote nga màgg fa ci dëgg nga mën a wax.
Léegi demal ci kër, demal na chauffeur bi taal live ngeen toog foofu waxtaane ba mu koy jox caabi jeeg yooyu.
Te yow démb wax nga ba yow Abdou démb wax nga ba dugal sa bopp saaga
Ñun suñu yoon nekkatu ci.
New York, doo
waa kër Lissa Tine waxoo
Man lu ma neex
may nit ñi tamit ñu
leen carrément
laay def, bu
posé la question.
ba pare mun nga leen a wax fu mu nekk encore.
ma dugalee sama bopp nga jël si ma.
Xam nga loolu yow yaa ko wax dugal sa bopp encore.
Live bi neexul quoi.
Maa katta ndeyam tey, maa ko wax ci kanamu Sénégalais
New York, doo may ñu posé la question.
Ñoo xar sa dëjëw ndey encore tey Abdou gën a
yëpp. C'est quoi le problème?
Ah, yow kay da ngay kii.
rew kenn ëppoo fi kenn lenn te loo mën di
C'est quoi le problème?
Moom saaga yi moom dafa sal dafa
mënuñ ko kattal sa ndey.
Maa ko wax.
c'est pas
Waaw, ñoo saaga sa ndey encore yow.
Et c'est quoi le problème? Maa katta ndeyam tey.
New York, New York, New York.
Ñoo xar sa dëjëw ndey tey encore kon tu te prends pour qui?
Doo ko def, doo def dara. Man maa ngi fii France toog, doo ma def dara.
Yow dëju ndeyam mi ngi États-Unis fii toog
Si y a des insultes, man
Doo ma def dara.
te président bi ñëwee fii dafa dox ndeyam muy Matar.
Saaga rek ngay def taxoon nga génn Lissa Tine. Génn Lissa Tine.
Non, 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 c'est bu am ay saaga saa waxtaan leen rek, waxtaan leen rek.
Sa waay, Gaja, tëjal sa micro, sama live la non? Sama live la, tëjal sa micro wala nga wàcc.
Non, loolu la bëgg loolu la bëgg parce que
Non, waxtaan leen rek,
Tëjal sa
dëgg
waxtaan leen rek.
micro wala nga wàcc.
doo ko nangul dëgg.
Vous échangez, vous échangez.
Gaja, Gaja,
Moi je
Gis nga ku
tëjal sa micro
descends, hein.
défendre dëgg dëgg Yàlla dëgg la bëgg.
wala nga wàcc, c'est mon live, c'est Gaja, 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 tëjal sa micro wala nga wàcc.
Ku défendrul dëgg défendre ay fen. Yow depuis au départ laa njëkk a ñëw fii avant waa côté Modou Yade di ñëw ci yow. Waa famille Lissa Tine bi ñu waxee fii da nga ne gëmoo leen.
Yow sànq on a discuté pendant
Gaja, Gaja, est-ce
Modou
pendant 20 minutes.
que da ngay tëj sa micro s'il te plaît wala nga wàcc?
Yade waxul fii loo ko mën a défendre.
Waaw, mais bul saaga, bul saaga, sinon ma wàcc.
Damay man may saaga nga naan ma lan?
Boo coupé mais
Pourquoi nga bul saaga? Wàccal boo bañee saaga.
Gaja démb saaga na Sénégalais yi, saaga Ousmane Sonko, saaga
boo coupé sa micro te ngay saaga aussi damay wàcc, donc ça ne sert à rien
Mais
ñëpp, saaga famille
de
wàccal waay, boo bañee saaga da ngay wàcc.
Lissa Tine, saaga ñëpp, loolu du respect.
Sama live, boo bañee saaga nga wàcc.
Non, mais boo saaga damay wàcc moom.
Da ngay respecté nit ñi, respecté ñi lay seetaan.
Wàccal Gaja, wàccal.
Ok, léegi New York, mën nga ma déglu yow?
New York, yow ak yow New York, yow ak Lissa Tine ak baayu Lissa Tine seen data ndey.
Mën nga ma déglu New York?
New York, New York, yow ak Lisa ak baayu Lisa ak ndeyu Lisa seen cottu ndey.
Yow sa tuuru ndey Abdou, sa tuuru ndey loo yaakaar yaakaar ñu ko ëppoo ñu salaire.
New York, yow d'accord, yow ak Lissa Tine seen data ndey.
Sa tuuru ndey Abdou, sa dëjëw ndey Abdou, sa tuuru ndey yaak Modou Yade ak
Ok, ok, tu continues à la recherche, continuer ci recherche bi. Dama ni góor day mat góor. Da nga yendu ci live yi di tuul, tojal sa cottu ndey, ngay ñëw fii di jaay hypocrite. Idi moo lay déglu parce que xamu la, d'accord?
Sa tuuru ndey, sa tuuru ndey Abdou, sa dëjëw ndey góor mooy katta ndeyam di ma
Dégg nga lu ma la wax bu baax. Aw maak yow affaire ka ngay wër, xolal ka ngay wër yow, xam nga su ma neexee ma bloqué la, yaa ngi nii ma téye, d'accord?
Abdou
Xoolal, man du faalewu ma la. Tojal sa cottu ndey fii, doo fi am importance, d'accord?
faal sa tuuru ndey looy tëj micro.
Dégg nga mu baax, dégg nga ma? Du da nga waxoon yéen da ngeen a yendu naan du ñu yéeg ci live am, bàyyi nañ live am, ah buzz la bëgg. Tojal sa cott ndey dem wëri Lissa Tine, gaawal tuuti.
Booy duul ñu katta ndeyam yéeg sa live.
Katta sa ndey wëri Lissa Tine, allez wëri Lissa Tine, katta sa ndey dem Remao, gaawal tuuti, dama Remao.
Sa ndey laa wax.
Doomu xaraam tuddee New York, ne doo toog looy wàcc. Ñuy toj sa cott ndey ñëw fii ñuy bëgg la jox importance. Ku la fiy jox importance? Idi, damay toj sa cott ndey nga wëri Lissa Tine, ah doomu xaj. Du yéen a waxoon du ngeen fi yéeg, da nga foog ne yow waaye yow message baa ngi nii ñëw na. Boo fi yéegatee di ma wax chauffeur bi nee na Lissa Tine, ma boole la yow ak Lissa Tine ak baayu Lissa Tine ak toj seen cott ndey ba dugg biir Remao. Dégg ngeen ma? Ama xaraam yi, téye leen seen doom yi cagatu ji, damay toj sa cott ndey ah. Waaye ñun suñu niveau dafa tollati fii ay Modou Yade wax na lii, chauffeur bi nee na lii, nangam bi. Ku fi sampati live justice pour Lissa Tine ma toj sa cottu ndey fii TikTok bi, loolu daf fiy jeex. Nee naa leen dama réew ba dof, wax naa leen ko démb. 15 jours laa leen may, ku fi tuddati Lissa Tine ci TikTok ma toj sa cottu ndey. Ku fi live da nga may def demande. Manifestation dootul am Dakar. Justice pour Lissa Tine, manifestation ku ko damay toj sa cottu ndey ah. Doomu xaj ñëw fii bëgg naan chauffeur bi Modou Yade pour ñun dañuy retourné waat. Du am ngeen fu ngeen ko waxee wala waxu leen loolu? Am ngeen fu ngeen ko waxee? Dem leen. Ñun fii li ñuy waxtaan attanu leen ko.
Salaamaaleykum sama waa ji, ziar naa la.
Waay di toj cottu ndayam ñëw fii naan ay nanga bu may fii saagaat nag xawma kan nga naan ma bàyyi saaga, damay toj sa cottu nday yow, sama live la fii.
Abdou, ziar naa la, yaa ngi si jàmm.
Ici c'est chez moi. Ay kenn du ma jox fii ay conseil, ay bàyyil saaga, ay bul saaga. Man tëjuma sama caméra te man dëmm mënuma lekk kattu ma ndeyam faale kenn kenn mindeef ku ma sex dag may yàbbiwaat. Damay toj seen cottu ndey ba ngeen pare ci live bi. Yéen reewu leen de, lan ngeen wër? Da ngeen a wër. Yéen bu noppee amoo leen importance. Fii combat bu fi ñëw dañ cee wax, moo tax argument am ci. Doo ma xaraam parce que temps yi da ngeen waay yow bu leen ma fontoo de. Yow fii naan ma ay chauffeur bi Aliou Thiaw lu mu wax, doo ma xaj. Chauffeur bi moom lan njëkk a invité fii, dafa ñëw, dafa daw ñëwut, dafa daw ñëwul. Ngeen naan nangam bu ngeen nekkee nekk ci live bi, kenn par kenn laa leen di xaar fii. Ku fi yéeg bala ngay wàcc ma daqaar sa ndey yow ak Lissa Tine. Lisa yaa ngi may dégg, buuf xolal boole ci waale ci Adji Sarr kat ndeyi Adji Sarr. Kenn réew leen. Bu ngeen dof dof loo sax ma jël benn fecckat boole waale ko ci. Xaaral ma jël kii ñëw changé waxtaan bi nii. Leen muy nii xamatuñ sax luñ doon fan lañ nekkoon di wax. Ku doon wax, ku doon wax na jël, wala kan moo doon wax, wala moom moo doon wax. Ki doon wax laa ñaf ndeyam di man tamit. Lii kenn xamu ko.
Sama waay, ziar naa la, yéen a ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi si jaamu, dama doon xeex.
Ku la yeb daa fekk ngay nelaw.
Waaye booy moo ma saaga, mu ne ma damay dëgg sa ndey, ma ne ko tey ma ñàpp sa ndey.
Waaw, yaa am fula.
Moo ma bërëxal.
Barke Sëriñ sax billaahi da nga am fula.
Dafa maa bett. Dafa maa bett dóor ma.
Ku la fekk ku la yeb daa fekk ngay nelaw. Jaajëf waay.
Maa bett dóor ma, maa yoxosu.
Abdou.
Waaw.
Abdou, yow tey da ngaa jël sama gaay yi yóbbu leen nga dem moom da nga koo jël yóbbu ko ci terrain boo xam ne mëneewu fa, nga maal mëne ko ba pare wàcce ko.
C'est que gis nga yi gis nga TikTok dafa tuuti. TikTok dafa tuuti.
D'accord.
Dafa tuuti. Te man dama yor jikkoy kàccoor boo xam ni en fait ku ñëw dama lay jël, mais ku ci nekk cerne naa la ba pare, am naa say wax téye ko balaa ngay wàcc ma toj sa cot nday.
Waaw, mais wuy ma, baal di ma baal defal ndànk, baal di ñu maal mëne parce que
Man ku ma saaga lundi, ku ma saaga lundi damay bàyyi ba weeru baraxlu bi ma fayu.
Waaye defal ndànk rek, yow citizen yaa ko bërëxal nag, bërëxalu la yow moom Abdou.
Waay, daf maa bërëxal ci bëccëg bi la ma bërëxal ba pare ñëw fii changé tur di reewantoon waaw.
D'accord, mais wuy ma, Ngada moom bu ñu waxee ci débat bi, Ngada moom da nga koo jël iri ko ba fa nga ko mënee nga téye ko fa.
Ma ne xam nga lu mu wax? Dafa am lu ñu doon dégg ñu nag bu ma ko waxaatee nangam maa leen ne ku ma ci saaga ma toj sa cottu ndey yaag lii saatin. Loolu la ñu wax, nee nañ bu ma ko delluwaatee ñu mystique ma, su ma ko delluwaatee ñu nangam. Bu ngeen bëggee sëriñ bi leen mystigal data ndeyam. Yéen Xoolal.
Abdou, xaaral ma laaj Idi.
Abdou bàyyi
Man dama uuf, xoolal, damay katt damay xërëm seen data. Xoolal, sëriñ boobu ngeen wax da ngeen yóbbu muy wax ci laay weeg yooyu diggu cottu ndeyam. Maa ni ku ma ci saaga ma toj sa cottu ndey yow ak lii saatin. Boo ma laalee lii ma luqi ndeyi bëtam ngeen katt ndeyam yam yéen ñaar seen data ndey maa ko wax. Da ngeen a réew naan nunkom bi peut naan doo ma xaj seen doom yi cagadu ji.
Wala moo nekkoon débat bi sax, la moo nekkoon débat bi.
Idi, naka moom?
Waaye sant Abdou, man dama bëgg a wàcc quoi. Dama am lu may
Ay ca Idi yóbbuwaatal débat fi mu nekkoon, man xaw ma fu mu nekkoon.
Non Idi, dama am ñaari question rek pour yow Idi.
Aja bismillah, maa lay déglu.
Waaw, comme ci affaire justice ngeen nekkoon léegi, man damay laaj ba xam en matière pénale version yi, maanaam tey nit est-ce que bu amee ñaari version yoo xam ne mi ngi koy def, su boobaa tey Buñ ko ci jàppee, ñaari version yooyu noonu, dañ ko ci topp wala duñ ko ci topp?
Man li ma la mën a wax daal mooy bu fekkee moom convoqué nañ ko à la section de recherche, maanaam ñu convoqué ko police, ay OPJ ñoo koy wër, ay enquêteurs ñoo koy wër. Bu fekkee ne tey par exemple moom am na lu mu ci taqe wala lu mu ci laale wala moom mu nekk ci loo xamante ni indice la ci, man gëmuma ne suñu justice bii wala suñu police wala suñu gendarmerie dañ ko bàyyi mu dem yoon. Man gëmuma loolu. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ndax xam naa gars yi seen efficacité, seen disponibilité, seen ponctualité et seen rapidité ci enquête. Ay ne ay moom mën ay moom def nañ te ay OPJ la newul ñëpp mën a enquête. Yaa ngi dégg wax? Dama ne bu dee moom takkee ne ki dara laa wax, man laa dama ne man gëwuma, xaw ma nag, waxuma ne defu ko, mosuma ko dégg, xaw ma ko ci Adama ak Awa, mais dama ne bu dee takkee ne ki dara, dama ne dañ koy jàpp. Dégg nga?
Mais Abdou.
Voilà.
Non, may tuuti rek.
Idi, dama beneen question quoi par rapport ak
Waaw, xaaral tuuti ma yeggali. Dama ne buñ ko jàppul ba heure bii te gendarmerie woo na ko ba sonn, police woo ko ba sonn, ñu déglu ko ba sonn te jàpp ñu ko ba heure bii, jàppal ne da cee tàqewut. Man loolu laa wax man.
D'accord. Non, xam nga Idi, man tamit noonu laa mel, parce que man bugguma di dugg ci PV parce que gisuma PV, teguma bët PV, xaw ma aussi lu nekk ci PV. Ay version yu ñuy dégg la, mais man duma analyser version yi nit ñi di wax. Man ay fait laay xool li nga xam ne man dégg naa ko, Moodu wax ko, man personnellement mu wax ma ko. Man ci loolu rek laa mën a basé wu, parce que wax dëgg Yàlla man mënuma wax ci loo xam ne leeru ma. Moom personnellement moom wax na, man ma dégg. Moo tax ma la doon laaj maanaam ci version yi, maanaam version yi nga xam ne tey nit ki da koy tenir tey, bu subaa mu contredire version boobu noonu tey ci biir enquête, loolu mënu koo dugal.
Est-ce que mën na ko dugal? Mais est-ce que tey version bi muy wax nii, est-ce que nekkul moom la waxoon foofu tamit? Kenn xamul.
Non, man personnellement man wax naa ak moom, mu jox ma benn version boo xam ni tey toogaat naa man mu waxaat beneen version bu bokkut ak boobu. Loolu moo tax ma la doon laaj.
Version bi mu la jox ci ban sens la? Ban sens la la joxee version boobu?
Ok, mooy xam nga tey mooy li Abdou doon wax sànq. Xam nga damay bañ sax ñu arriéraat, mais dinaa la ko wax pour nga mën ma cee répondre loo xam ni man maa ko dégg. Mooy li la waa ji doon, man dama ko posé question ne ko: Moodu, Lisa bi ngeen tasee ba pare ngeen tas, ñaata yoon ngeen gisante? Mu ne ma benn yoon laa gisante ak moom, te Kolobaan la ñu gisantee, ñu toog waxtaan, mu pare ànd ak ay magam dem. Lii la ma wax, te nee na ma boobu moom Lisa moo ko woo, moom woowu ko. Loolu la ma. Beneen bi mu ne
Léegi xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Bi ngeen déggante yéen ñaar, ci lan la ko waxee? Ci live la ko waxee wala yéen ñaar la ko wax en huis clos?
Non, live la ko waxee. Man maa ko posé question bi ci live am moom personnel. Moom ci live am personnel moom moo ma wax lii.
Ok.
Beneen bi aussi, beneen bi aussi.
Sa waay moo deet ku farak moom naafeq nga. Moo deet ku farak moom laa la wax de, naafeq nga, doo nit. Barke Alxuraan, ku koy défendre laa la wax, doo nit. Waaw.
Mais kan moo ko défendre? Kan moo
ku mu daloon, ku mu daloon këram, ku mu daloon Ci yéen ñi wax ni barke
Kan moo ko défendre? User kan moo ko
Mais doo ñu may ñu posé kii question mu tontu ñu.
Bàyyi pare, après nga tontu.
User, kan moo ko défendre?
May ñu posé kii question mu tontu ñu, ñu xam, parce que ñun dafa am loo xam ne xamuñu ko parce que defuñ justice. Mu ñëw fii ba ñu posé question mu tontu ñu.
Kan moo ko défendre? Non, xaaral, Jom user, kan moo ko défendre? Ah, user.
Yow user, xotti sa data nday wàcc fii waaye ah kattal sa nday fële.
Idi, tontul jom nii. Jom.
Bu fekkee ay version yu bari la tey, par exemple bu fekkee tey par exemple moom li muy wax nii tey, wax tey li muy wax nii. Bu fekkee tey par exemple OPJ bi yor enquête am, déglu na live bii nii, bu mun cee amee yenn preuve yi, bu koy enquêtaat mën na ko tegal vidéo yi wala mu tegal ko enregistrement yi, ne ko lii yaa ko waxoon, lan moo tax nga waxoon lii fii ba pare waxoon les faits, lan mooy différence li nga wax fii ak li nga wax fële.
Ñii jëruñoo tontu
D'accord.
Mën na ko topp ci lu mel noonu.
Voilà.
Ah. Ok, mën na ko
Voilà, merci. Xam nga lii moo tax man ma bëggoon a laaj, parce que dafa am ñu ma dégg ñu ne loolu kenn du ko topp. Comme man xaw ma ci justice dara, moo tax man dama bëggoon a laaj leerlu ba mu leer ma, ma door cee débat, parce que aussi nit ki loo xamul dafa am foo cay yem.
Non, bu fekkee
Nga laaj ñi nga xam ne tey ñoo la ci ëpp xam-xam.
Enquête, bu fekkee enquête am bi tëgguñu ko à zéro te OPJ mi ngi koy déglu, comme par exemple man ma ko doon déglu, exemple man ma ko doon déglu, ma ñëw ci live bi ci déglu ci suuf, ma jël samay enregistrement ASC li mu wax fii ak version bi mu waxoon ci man.
Mun naa toog ma convoqué waat ko, tegal ko vidéo bii, ne ko lii loo wax, li nga wax fii ak li nga waxoon fii nii du benn. Léegi lan mooy différence?
Idi, gis nga ñii Liñ lay wax nii, Idi.
Waaw.
Ñii liñ lay wax nii, xoolal dossier yi fi mu toll, romb na foofu yëpp. Kii gis nga li ñuy jim piégé ci Modou Yade ci TikTok nii di ko wax loo. Modou Yade bu toogoon fii ci TikTok ne leen maa rey Lissa Tine lekk ko, loolu yóbbu ko kaso.
Waaye te gisuñu trace bi.
Waaw, Modou Yade, Idi, xam nga Modou Yade fan la nekk? Dafa dem parquet, ñu Modou Yade dañ ko tëj 3 mois, mu génn, non lieu am.
Waaw, maanaam setal lañ la daal, setal dañ ko setal kon.
Famille bi Famille bi am nee nañ am na ñu ne Bassirou Gueye ko jàppale, te moom nee na xamul sax Bassirou Gueye, mosu ko gis. Léegi nee nañ famille bi defaat plainte ou réclamation, dossier bi ubbeekuwaat, ñu jëlaat Modou Yade yóbbuwaat ko mandat dépôt. Xam nga loolu juge d'instruction mooy yor enquête bi. Modou Yade def na ci kaso bi 22 mois. Juge boobu moo jël Modou Yade génne ko ci bitti, def ko contrôle judiciaire, liberté provisoire conditionnelle, liberté conditionnelle et provisoire, muy ñëw di signer tous les cinq.
Ne ko defoo dara moo tax.
Ñoom ña nga ca police ba tey ak nii xamuñu ne romb nañ foofu.
Ah, kon Kon yegg na foofu yëpp, moom dem na ñaari yoon, ñu njëkk ko bàyyi.
Ñaari yoon.
Ñee ubbiwaat ne nañ toppaat ko, ñu dem ñu defaat plainte, ñu yóbbuwaat ko, bàyyiwaat ko.
Téye ko téye bu gën a yàgg. Enquête boobu sax moo gën a xóot, 22 mois.
Léegi
Man de bu dee loolu yëpp yegg na ci yëpp.
D'accord. Bu mujj bi 18 mois la, 17 mois. Xaaral rek, bu mujj bi, xaaral may ma tuuti, bu mujj bi 19 sax la, parce que 22 3 plus beneen 3 la. Léegi ci dossier bi instruction la nekk, Idi, pour que sénégalais yi xëy na yow nga mën a comprendre tuuti loo xam ne ñoom ñu ngi ñuy rey ak waxte comprendre uñ, di ñu rey ak ay saaga, di yuuxu suba ba ngoon jot. Dossier bi ci loxoy juge d'instruction la nekk. Idi, ci ñii xam nga lu ñu xamul.
Gendarmerie, police, waaw, man xaw ma woon loola.
Xam nga ñii lu ñu xamul? Juge d'instruction, procureur sax amul si moom pouvoir.
Moo ëpp procureur pouvoir.
Xamuñu ko. Dem leen ci Sonko, dem leen ci ministre de la justice, dem leen fépp, kenn amul ci moom pouvoir, kenn. Il est libre.
Ndey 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 Njaay neen dañ ko defal kayitu dof. Ndey Njaay, gis nga kayitu dof, gis nga ko?
Mooy yéen dof.
Ci Sénégal.
Mais ñoom lañ xamul sax mooy kii dafa libreul sax.
Waaye amul liberté quoi, dañ ko may
Liberté provisoire la nekk. Ñoom nag lu ci la ñuy rey nii seen bopp.
Non, bu fekkee yegg na fi yëpp, man xaw moon lii lépp. Man pour man gendarmerie leen ñu bàyyi ko nangam, mais man xaw moon lii lépp. Ça c'est la première fois ma koy doog a dégg. Mais bu fekkee fii la toll moom, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup. Idi nag.
Moom waaw.
Mais Abdou.
Idi, lii moo tax nag Idi, lii moo tax nag ñu bëri dañuy bëgg a yéeg ci live yi piéger Modou Yade, yaakaar ne buñ ko waxloowee
Abdou, li nga ci xam ni ñu bari xamuñu ko.
Gendarmerie da ko
gendarmerie da koy jël si. Te xoolal, Modou Yade bu demoon ba buntu police ne leen maa rey Lissa Tine, duñ ko jàpp. Xam nga lu tax?
Waaw, loolu seen yoon newatu ci. Joxe nañ lépp.
Seen yoon nekkatu ci. Procureur nu mu tudd, xaaral tuuti rek, may ma tuuti. Gis nga juge d'instruction luy dem ci moom ci voie huissier lay jaar. Day jaar ci huissier, jaar ci pas président tribunal bi, greffier yi, greffier chef. Léegi am na fu muy jaar, jaar ci greffier yi, luy dem ci moom juge d'instruction doo ko jébbal kayit directement. Tey bu Modou Yade waxoon dara, xam nga looy def? Da nga koy enregistrer, jox ko avocat. Avocat bi xam nga lu muy def? Voie huissier lay jaar. Loolu dem ba ci juge d'instruction bi, te loolu taxul mu jël Modou Yade dugal ko ci kaso bi. Audio boobu da koy téye.
Mais dina doon début de preuve.
Abdou, may ma.
Parce que audio la.
Dossier bi, Abdou.
Xam nga audio bi tamit, xam nga luy am, xam nga luy am. Y a des circonstances de discussion entre civil et civil, dispute sur TikTok, ainsi de suite. Loolu du enquête. Loolu du enquête.
Léegi Abdou.
Mais en matière criminelle, en matière criminelle, audio preuve la.
Gis nga Abdou.
Crime.
TikTok bi ay.
Audio preuve la de, moom laa la wax. Noppali day dem ci juge d'instruction ba. Gis nga ñii duñu saaga ak ñii ñëpp, xam nga lu ñu yaakaar.
Abdou, ñii di ñëw ci TikTok yi di bind ay nopp 24 heures nangam nangam, doo bloqué ñii quoi. Ñii ñooy ndax nit ñi, ñii ñooy dulkat yu mag
Modérateur yi dañuy nelaw heure bi ndeysaan, xam naa ya muté nañ ko, am na ko fi nekk.
Ah Abdou, dégg nga
Am na benn modérateur bu fi nekk ah.
Ah Abdou, dégg nga sama question bi? Ma ne. Tey suñ tijjiwaatoon dossier bi.
Idi tontu na la non?
Non, Idi déggul, Idi mi ngi woon ci nopp 24 boobu.
Est-ce que lan?
Ma ne buñ tijjiwaatoon dossier bi.
Waaw.
Léegi fan la ñuy commencé waat? Du fee ni mu ñëwee woon la ñuy toppaat.
Dossier bi mu ngi
Dossier bi tëjuwul. Dossier bi ci enquête la nekk, enquête. Lii la Sénégalais comprendre. Boo gisee ñuy ñun ñuy poser Modou Yade question, ñu nuy saaga ndey, pour ñoom dañu war a ñëw poser Modou Yade question droit au but. Yaakaar na ni bu leen waxoon maaray Lisa, Modou Yade du fanaan këram. Ñoom loolu lañ foog.
Kon dossier bi musuñ koo classé suite sans suite.
Dossier bi kenn classé ko sans suite. Dossier bu nu classé sans suite, boroom du nekk contrôle judiciaire. Contrôle judiciaire boo ko déggee rek mooy dañu ubbi benn information judiciaire. Information judiciaire moom mooy li ñuy wër kat. Dañ ci soxla enquête. Information judiciaire bi, juge bi, juge d'instruction bi moo am pouvoir u xëy daat ne Abdou ma ca France wala Idi ma ca France dama ko soxla en mandat d'arrêt international. Wala su boobaa ñoom ñooy xool wala mu déglu loolu fii benn juge moom moo am prérogative yooyu.
Merci.
Procureur amul.
Mais yow Abdou, man dama laa mere ci benn côté.
Kooku mooy enquête nag.
Bi Modou Yade ñëwoon jour boobu, lii nga expliqué nii, boo ko expliqué woon Sénégalais yu bëri dinañ comprendre.
Xoolal sama live yi ma njëkk def yëpp boobu xamaguma Modou Yade sax ñëwagu fi. Xam nga Modou Yade dimanche bi la fi commencé ñëw, dimanche laa ko xam, dimanche laa wax ak moom ak démb. Live yi ma def yëpp lii laa ciy expliqué. Moo tax ñenn ñi déglu comprendre na ñoom ba toog. Xam nga ñen ñoo dégluwul? Ñi farak Lissa Tine di saaga nit ñi. Ñii ñooy naan gendarmerie sunu police bi, gendarmerie yorul dossier bi, cabinet moo ko yor. Gis nga ñiy wax dañuy ket pour jëlal leen ay avocat. Keroog wax naa ko fi, buñ jëloon 45 000 avocats, un avocat n'a pas de pouvoir devant un juge d'instruction. Avocat xam nga lu muy def? Xaar ba Lissa Tine feeñ, ba plaidoirie am, mooy jugement am, mu ñëw taxaw kaas. Lii rek da nga koy fay sa xaalis mu toog. Leneen li nag, les avocats yi nga xam ne c'est des procéduriers nga mën a am.
Mais nan la justice di enquêter di meurtre te meurtre
Yëpp laa bëgg a poser
Voilà.
Gars yi loolu lañ bëgg quoi.
Léegi Léegi juge d'instruction mënul def confrontation chauffeur bi ak Modou Yade.
Merci beaucoup.
Mais chauffeur fi mu yem rek, chauffeur fi mu yem rek la mën a wax, chauffeur fi mu yem la mën a wax. Indi naa ko fii.
Non, si juge d'instruction mën na def confrontation entre le chauffeur et Modou Yade.
Confrontation leen dong lay doon. Leen dong la mën a doon.
Xam nga nag
Waaw.
Mooy woo na ma, déggante nañ, fay naa ko, andil na ma ko, point final.
Mais réquisition téléphonique mën na nekk tamit élément de preuve pour ñu mën a xam ndax juge bi, ndax chauffeur bi ak Modou Yade kan moo ciy wax dëgg.
Moom
Juge d'instruction mën na def
Man c'est le contraire. Xam nga lu ma yaakaar? Xam nga lu ma yaakaar?
Waaw.
Gis nga fi ngay yaakaar ne fa lay diligenté ay enquête am. Non, non, non. Xam nga juge d'instruction ak procureur rek yëpp ñoom xam nga dañu am seeni élément. Tey juge d'instruction mën na Idi mii moo koy enquêtal, mën na am Abdou moo koy enquêtal, Mbay wala yow mii, tu vois, wala benn médecin. Moom kenn xamul fu muy jaar, kenn xamu ko. Moom nag day déplacer aussi gendarmerie ak police.
Moom sax mën na déplacer wul boppam.
Ca doo ko xam. Et puis dañu am ay éléments, dañu am ay kii yoo xam ne c'est des enquêteurs sociaux, mooy enquêteurs sociaux yi. D'accord, ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw di toog di wax ci ay xale ak ay nangam ak nangam ak, c'est des enquêteurs. Biir kaso.
Mën na yónni tamit Mën na yónni renseignement ci koñ bi.
Biir kaso dañ fa am ay éléments.
Xaaral ma wax sax, mën na sax yónni renseignement ci koñ bi, bu ñëw tëdd ci bopp koñ bi, déglu fi ay version lu ci nekk, xool lépp, ñëw yóbbul ko. Li gars yi xamul bariwul, li gars yi xam bariwul. Tey exemple, dama lay jox exemple.
Merci beaucoup.
Am na benn cas bu amoon Kaolack ci diggante ñaari almeeri, benn xale bu jigéen bu ñu fa rayoon, bu jugoon ci concert Abdou Kile Seck. Ab renseignement le juge d'instruction bi yónni, boo xamante ni comme un benn dafa considéré comme un dof parce que jour boobu loolu mooy nekk débat du jour. Képp ku wax ca koñ ba am na sa version, ba ni ñuy jàppee ki ko def, ci la ñuy doog a xam, ci la gars yi doog a xam ne kii la juge d'instruction bi yónni woon. Moom enquête am kenn xamul fi muy jaar, moo ëpp ñëpp doole, du moroom procureur. Yaa ngi dégg? Kon moom mën na am def na enquête am, bu ko bàyyee rek am na lu tax. Man jàpp ma ne day tëb tëb rek ñëw rek ne ko defal sa yoon nii rek, déedéet. Comme ñii njëkkoon nañ ko àtte, bàyyi ko, moom mu jëliwaat ko, bàyyiwaat ko rek. Non, bu gisoon ci moom lu tax mu war ko téye, da koy téye. Man loolu laa gis, waaw.
Tu as compris nag. Gis nga nit yi nag, sénégalais yi, fii la problème bi nekk. Mopoli bii xam na ni jom ñii ñëpp, ñun ñii ñëpp xam nañ ne juge d'instruction bi bu sénégalais yi doon taxaw ci buntu biroom du yuuxu.
Lii bokkul ak le cas de Gagne Siri Fall. Le cas de Gagne Siri Fall, les deux personnes, elles étaient là, présentes, muy Nafissatou Fall ak Gagne Siri Fall. Quand Nafissatou Fall parle, tu as le droit de signaler des lapsus, ay problèmes. Tu as le droit nga décortiquer ko vidéo bi mu la indil ne d'accorduma ci. Rapidement Babacar génn, ki nga xam ne moom la tegoon comme témoin oculaire, mu génn contredire naaru, fekk si ñun liñ doon wax. Tout ça là, tu réquisitionnes toutes les audios et tout. Là, la pression médiatique est là. Le juge, peut-être il va entendre que ils ont raison. Ça va susciter une liberté provisoire parce que y a des éléments. Maanaam ñun dañ doon indi des éléments yuy setal Gagne Siri Fall matin, midi, soir, ci lañ doon dox. Kenn mënuñu woon détourner. Waxuma ni loolu moo ko libéré de, parce que juge bi dafay am pouvoir, mais day ko tegal ci kaw taabalam. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
Nit ñi nag dañu gis ñu doon xeex noonu, ñuy xeexee noonu injustice ci yu bari, ñu yaakaar ni yuuxu bi rek la. Non, mooy li may wax toujours naan leen dem leen wëri keneen, dem leen wëri beneen piste, il faut rapporter des éléments. L'affaire Gagne Siri Fall, il y avait tous les jours ou toutes les semaines, surtout le début, tout le temps des éléments nouveaux, tout le temps, tout le temps, tout le temps.
C'est vrai.
Babacar fexe naa mu ñëw tag ci kaw laay bi, enregistré nañ ko fii, enregistré ko fee, enregistré ko fii, dem na ci juge ba, dafa jógee Gambie ñëw ba ci juge bi, audio yee ko jiitu, jaar ci huissier, ñu teg xale yi di fanaane décortiquer les vidéos de Naaru. Doo koy gën a décortiquer di gis des indices, ñu naan kii la nangam, lii tubel essence taalu ko, bu ko taaloo ni Babacar génn ni baygon lañ ko taale, te moom fekkoon ci biir kër gi. Léegi nag man ak ñeneen ñu insister ni Babacar est un élément, est un témoin oculaire. C'est pas normal que la gendarmerie ne l'a pas écouté. Ñu ne Nafissatou Fall, elle a fait exprès que la gendarmerie n'a pas écouté, parce que buñ xamoon ne Babacar elle est majeur, ñu gis ko, dinañ ko déglu. Ñu dem jëli loolu, mais bi mu ko jëlee jaaruñu ci gendarmerie, dañu yóbbu les éléments de Babacar directement ci juge d'instruction bi. Day jël 2 mois, 3 mois. Fii nag lii ci laa doon jiima xëcc waa kër Lissa Tine depuis le début, mais langage du sourd.
Non.
Dañ kenn du déglu, dañ lay saaga ndey, dañ lay nangam. Chauffeur bi nee na lii, borom kenkayri bi, ma ne leen nan ci dem tant que ñu ngi ci.
Non, Abdou.
Mbir mi du yëngu.
Abdou, may ma benn message rek ma lancé ko, parce que les gens te voient comme quelqu'un boo xam ne da nga metti, da nga difficile, mais je me dis que aussi question dafa am nuñ koy poser nit pour mu mën la tontu tam posément et aisément, parce que man ñëw naa, dellu naa ginnaaw ci dossier bi, mais taxul nga saaga ma, taxul nga jànni ma, dellu nga ma, Idi tontu na ma. Pour que man dama gëm que ni man mii di wax ak yow dafa am fu ma far, parce que man ci waa kër Lissa laa faral. Te yow ñi ngi naan da ngaa far, même soo faree, man bi ma ñëwee posé naa la question, te pourtant da nga xam ne dama far, mais tontu nga ma ci respect. Moo tax je me dis que tamit képp ku ñu yéegal
Dama am benn question tamit ci yow. Maanaam ñi bind justice pour Lissa Tine, justice pour Lissa Tine, dañoo am écho que ne Lissa Tine dafa dee wala lan? Écho ban écho la ñu am quoi? Parce que tamit nit ki réer na rek, te li muy réer majeur moom boppam am na xelam, mën na réer, mën na fa mu nekk ba coobare boppam bàyyi ko fa, lu nekk mën na nekk. Léegi nag damay laajte rek, est-ce que yéen da ngeen am écho que ni Lissa Tine est mort?
Non Idi, foofu boo gisee gars yi def loolu, c'est juste que affaire yi déroulement yi, maanaam li nga xam ni loolu la nit ñi expliqué. Xam nga man li nit ñi expliqué, man j'ai pas des preuves, mënuma wax maanaam li papa ji wax.
Waaw, Li nit ñi wax.
d'après li papa ji wax. Merci.
Li nit ñi gis nga li nit
Merci. Yow soo ko déggee, yow impliqué woo directement ci xeex bi, nga dégg li ñuy wax. Tu te dis là, ah, justice doit
May ma tuuti, may ma tuuti.
Se faire.
Ma kii nu mu tudd?
Loolu moo tax ñun ñëpp justice pour Lissa.
Xaaral kii Kii di Waaw, xaar leen, may leen ma tuuti ma tontu commentaire boobu, muté nañ ko.
Moo tax man su may wax.
Yow miy bind désabonné, désabonné.
PV, parce que
Ah, may ma tuuti ma wax ak kii waay, s'il te plaît. 66 000 personnes yi fi nekk yëpp samay waa kër lañ. Ba ma xamee Lissa Tine nag léegi, xam nga ñaata abonné laa yokkule? 100 abonné. Kon booy bind désabonné nangam, yaa ngi nax sa bopp. Ah, ma dama koy dégg sax nit ñi naan day wut buzz ci Modou Yade. Modou Yade maa ko ëpp ay vues. Ah, les Sénégalais, ils n'ont rien compris.
Ils ont rien comprendre ñu ci bëri, pardon, du pas les Sénégalais, mais virtuellement lay waxee, comprendre ñu. Idi mii, Idi, ñun depuis quand ñu ngi ci TikTok bi?
Waaye man, waaye yàgg na, mais
Man du ma dugal vidéo, moo tax sama compte 65 000 personnes, xaaju Modou Yade amul xaaju xaajaat bi sax.
Man moom maa ngi doog a dégg, maa ngi doog a dégg li nga wax, Abdou. Man pour man gendarmerie la enquête bi toll nangam.
Abdou.
Parce que man
Abdou, man su may wax ak nit du ma la déglu.
Affaire bi Ma nga ca juge d'instruction ba Idi.
Dama lay déglu pour yokk sama xam-xam.
Te du benn loxo juge d'instruction sax bi mooy ñaareel bi xaw ma.
Waaw, mais KD, yow yaa ngi bind Idi rek, lu xew, lan laa def?
Abdou.
Nii la doon def sànq ba tey, mu ngi ma doon bind Abdou Abdou, ma ne ko lan la.
Waaw.
Allo Abdou.
Damay laajte lu ma def, damay laajte lu ma def rek laa xam. Man faraluma kenn de. Man dama
Waa user, xaaral jom yeggal lim doon wax ak Idi.
Léegi Idi ka côté boobu dégg nga li ma la wax? Idi.
Waaw, bu baax.
Ah Idi, ma ne d'après ñun li nga xam ne moom lañ dégg papa ji wax ko.
Waa kër Lissa Tine baal nañ ma, samay mbokk lañ, baal nañ ma.
Chauffeur bi di ko wax. C'est que loolu moo tax.
Saaga taqul fenn, waxal, pardon.
Voilà, léegi loolu moo.
Kii Diom, li chauffeur bi wax.
Jom, raison bi day dagg.
Moo tax loolu moom ñii di wax ba xam fu mu nekk, kenn xamul, Yàlla rek a xam.
Li chauffeur bi wax, juge bi base.
Ah, day
juge bi base, juge d'instruction bi basé wul ci li chauffeur bi wax. Comme que maa ko andi woon fii rek, maa ko andi woon fii, waaw. Man tey sama jabar mun naa ko woo, ñu andi ko sama kër. Mu pare ma may ko xaalis, mu génn dem fu ko neex. Yaa ngi dégg wax ji, ñoo enquête ma, gisuñu mu dee sama kër.
Non, dégg naa la, waaw.
Yaa ngi dégg, gisuñu fenn fu wane indice que ne dafa dee.
Est-ce que
Gisuñu fu mu dee sama kër, duñ ma jàpp parce que elle est majeure. War naa ko mën a woo, ñoo doon sëy maak moom, tàggoo nañu, am nañ doom. War naa ko mën a woo, jëkkër yi wekket may ko nangam ak nangam, waxtaan ak moom. War na mën a génn xool fu ko neex mu dem fa. Loolu yëpp mën na nekk lu dëgg. Man naa Waaw, kon fii gars yi amuñu indice tey, bu amoon circuit bu war a ne Lissa Tine mii elle est morte, yaa ngi dégg, mala ñu am indice que nangam ak nangam, kon jàmm jëkkëram ji mu demoon këram, duñ ko bàyyee noonu mu dem.
Dëgg la, waaw.
Man nag, man boog li ma si sama xel mu gàtt ci li nga xam moom la justice dawal, duñ ko bàyyee noonu rek da ko demal sa yoon. Déedéet, yoon doxewul noonu Sénégal. Bu fekkoon ne
Ibu, modérateur yi ñooy jël, bu amee place rek dina la jël. Modérateur yi jël.
Bu fekkee jàpp nañ ne Bassirou Gueye bàyyi na ko, ñu ne Bassirou Gueye kat, ah, da ko faral, ñu indi ñoom ñu defaat beneen kii nii, beneen plainte, ñu wooyiwaat ko, placé waat ko, juge d'instruction bi instruire ko, dem ba bàyyi ko rek. Kon jàppal ne ke ñaari nit, Bassirou Gueye fee fii, juge d'instruction bi fii, kon jàppal ne am na loo xamante ne taxewu ci. Man ci li ma jàpp, sama gis-gis bu gàtt, du ma faral kenn, xaw ma ci li xew, fekkeew ma nangam nangam.
Idi, dagguma la de, mais man ñëwoon naa fii ci live Abdou. Gis nga bu mu fi ñëwee keroog Abdou, bu ñu waxtaanee, dama am benn recul quoi. Xam nga recul bi lu tax mu am ko? Parce que nit tamit day wax ak xol. Xam nga nit ñi Sénégal dañu tàmm di wax ak xol, pas xel. Te man tey ji lu ma dégluwaat fii, gis nga juge d'instruction bi lu mu bàyyi sax Moussa Tine, Modou Yade mu génn nii, pour man loolu sax da ciy wut preuve, parce que lu mu ko bàyyi mu gi mën na tax mu implorer yeneen piste yu bokkul ak Modou Yade, parce que le fait que mu libre, peut-être dina am activité yu muy mën yoo xamante ne xam nga moo tax
ne live bu gars yi dugg, ñu gars yi ñu ngi ko yor di ci déglu.
Waaw, c'est ça, c'est ça. Léegi liberté bi.
Lew ci ñi xanaa xamoo monopole. Monopole.
Monopole, waaw.
Billaahi, li nga wax nii sax dëgg la. Man un jour nii laa ko xalaat, gis nga même ñiy harcelé wu ci kawam, un jour ou l'autre mën nañ leen woo.
Billaahi.
Parce que dafay mel ni nit defar def dara Lissa Tine ba pare bëgg mu yàdd delluwaat moom mu seey.
Kenn xamul, moo tax nit da ngay wax ak sa xel quoi, bul wax ak sa xol. Te man depuis lors je commence à, bon, du ma pensé wu ci benn côté, dama naan peut-être am na lu ci louche, mais du ma nekk lii catégoriquement moom moo ko def wala lii ci moom la nekk quoi. Moo tax Sénégal yi nañ dem ak seen xel, gën a bàyyi, gën a am confiance ci suñu hommes yi fi nekk, muy magistrat yi ak enquêteurs yi quoi, parce que man gis naa ni am na lu ñuy def te ñun ump nañu, te loolu mënuñu nekk seen place pour xam ko.
Waaw, non, bu fekkee comme li Bamba bind. Mu ne mu ne La police
Loolu kese la quoi.
Idi, est-ce que duñu jël kii xaw ma waa ji xaw ma soxna si.
mu ne la police n'a jamais enquêté pour un meurtre.
Bàyyi ma wàcc.
Plutôt pour disparition de Lissa Tine.
Non, kii ci kaw kay laa Idi sànq ba tey day bind Idi di bind Abdou.
Waaw, bu fekkee Lissa Tine.
Non, Mais waaw, li Bamba wax nii dëgg la quoi. Enquête bi bu ñu koy def, defuñu woon enquête pour meurtre. Da enquête bi dañ ko defoon pour disparition. Mais kenn defagul enquête pour meurtre parce que meurtre amagul.
Léegi Léegi Dioum, may ma tuuti. Ba tey xam nga dégg guñ meurtre. Bu fekkee Lissa Tine, Lissa Tine elle est majeure, ah. Elle n'est pas une petite gamine boo xam mën na réer, ñu koy laaj mu nekk muuma, mënul wax, mënul def nang. C'est une majeure bien vaccinée, mën na génn kër jëkkëram bi mu seeti woon.
Dem feneen foo xam moo fa nekk, moo fa téye boppam wala yu mel noonu. Loolu yëpp mën na nekk quoi. Comme
Mais Idi, am na, nga baal ma, maa ngi lay dagg, am na jugement bu amoon fii nii France yàggul dara ba duma mi doon ma ko wax.
Waaw.
Procès bi, xam nga nuñ ko tuddee woon? Un crime sans preuve, sans corps. Je pense que c'était ça.
Ouais.
Duma mi bu fi nekkoon dina ma ko bindal: sans preuve, sans corps, en tout cas sans corps, un crime sans corps. Du coup procès bi am na leneen, sans preuve, sans corps. Léegi kooku noo koy def?
Ouais, kooku mënoo ko àtte ci dara.
Sans preuve, sans corps.
Ouais.
Oui, je pense que sans preuve, sans corps ou sans, léegi nag nga denc doomu jàmbur wala nanga, bu doon Sénégal noonu lan lay def?
Ah, kooku da nga koy libéré.
Non, mieux vaut nga bàyyi criminel moo gën nga tëj sax innocent. Loolu criminel nga bàyyi ko mu libre moo gën nga tëj innocent. Franchement, tëj koo xamante ne deful dara, loolu la justice sax loolu la wax. Man mieux vaut nga tëj.
Kii.
Waaw, c'est ça.
Idi du dégg nga kii li wax mu ne
Parce que Lissa Tine ñaanalu ma ko ko Yàlla, mais bu dee dafa dee, képp ku ko rey, heure bu ñu la jàppee perpète la, c'est la même chose. Ah, bu ñu la jàppee ci kaso ba, yaa xam dundaat nga fi dara wala heure bu ñu la jàppee dañ lay tëj.
Mu ne même si elle est majeure, ça ne fait pas obstacle à une infraction sur la personne.
Oui.
Mu ne même si elle est majeure, ça ne fait pas obstacle à une infraction sur la personne.
Effectivement. D'accord naa moom.
Waa KD, salaamaaleykum. Kii de mu ngi bind turu Idi suuf di bind sama tur.
Salaamaaleykum, ngeen def?
Ah, jigéen la. Maaleykum salaam.
Ñoo ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm. Idi mu ngi naan yaa ngi bind turam bi rek, lu tax nga koy bind? Man mii gis naa nga bind sama tur.
Non, man kay jaaxle rek moo tax ma ne xaaral ma dugg ci live bi, mooy loolu. Xam nga rek jigéen laa te instant bi dama tiit ndax Lissa Tine li ko dal ne mun na ma dal, mun na dal keneen ku dul man. Voilà.
Ah, yow da ngaa am jëkkër booy seete ji?
Non.
Léegi nga tiit noonu. Ana sa waa kër? Bul tëj sa micro bi nag, yow it ñuy waxtaan ngay tëj sa micro.
Abdou, man je ne peux pas prononcer benn tur. Yaa may dégg? Mënuma prononcer benn tur, mais man sama koñ amoon na benn gel boo xamante ni dafa jékki-jékkoon rek réer. Wër nañ ko 6 ans laa wax, 6 ans. Fu nekk dugg nañ fu wër gi, Yàlla dogal na sax ndeysaan après mujj na bi mu ñibbisee kër ndeyam ak kër baayam la gaañu. Fu ne wër nañ ko fa, ñi daan dee na, ñi daan def na nangam, ñi wuñ ko saraxal, ñi wuñ ko dégal, ba sixième année bi lay doog a feeñ. Ndeke Gàmbi gii la nekkoon, toppoon benn góor. Xam nga moo tax yu ci bari kenn xamul. Te gel boobu noonu gaa xolal, ku nekk jiñ nañ ko, ku nekk jiñ nañ ko, faru diw la woon, gelu diw la woon, nangam nangam, ba sixième année laa wax. Sixième année lay doog a feeñ. Ndeke Gàmbi la nekkoon. Nit moo dox ba dajeeg moom Gàmbi, woote ca kër ga ne gis naa diw Gàmbi, te ñu ngi koy wër ci télé, rajo yi, te mi ngi seetaan moom, mi ngi seetaan les images, te mënul wax ne kii man la. Am na yoo xam mën na nekk nit tey mën na gis nit ki feneen, jël ko, noot ko, yóbbu ko, lu ne mën na nekk. Tey gars yi dañ leen def ndànk, bu ñu jékki-jékki rek bëgg a taqal benn nit, di ko bind li justice bu diw ma bëgg a kii nangam, déedéet, nañuy xoolaat bu baax li ñuy def.
Mais xoola fecckatu Fatou Géwél bi, Idi.
Merci, moom tamit exemple la ci.
Depuis 1996.
Ouais.
Kenn gisu ko.
Ouais.
Léegi kii Abdou, après j'ai échangé avec toi ci côté justice bi, ñu xam ni foofu fi mu nekk nii c'est verrouillé pour le moment. Léegi yow ban solution nga gis que ni famille Lissa Tine bi loolu lañ war a def pour le moment?
Mooy ñu waxtaan ci seen biir, xool Lissa Tine ba xam kenn rayu ko biir Touba Toul. Ñoom ñu diriger enquête civile bi.
Eh Abdou, xaaral, toguma Abdou, xaaral. Am na benn image boo doon gis, benn waay bu gis ne xaw ma dafa fekkee néew, xaw ma gis néew, mu ne buubu golo la ko foogoon, te finalement ndeke enquête moom la jàpp.
Waaw.
Ah, am na Sénégal. Mu ne maa dem ci tool bi moo ko taal, rey ko, taal ko, lakk ko, ba pare nag ne moom dafa violé ko, rey ko, taal ko, ba pare ne dafa ñëw ci tool bi am luy xeeñ, mu gis ko, jàpp ne buubu golo la, nangam nangam, ñëpp di yuuxu.
Finalement moom moo rey.
Finalement ndeke bi enquête bi mënee ci moom la. Gis nga sunu police bi, suñu gendarmerie bi, bu leen leen xeeb de. Bu kenn xeeb suñu police bi, suñu gendarmerie bu ñu la tiimee section de recherche yi, ay quatre personnes, cinq personnes di la enquête, di lay déglu, teg téléphone nii, xamoo téléphone bi nga enregistré, nga jékki-jékki ñu jëlee la ci bureau bi, yóbbu la ci beneen bureau, du laaj la ci benn affaire, xoolal tegal la la nga waxoon fële.
Gars yi dañoo ay, barke Alxuraan dañoo ay. Ku mus a fekkee fi ñu enquêté di nga xam ñi dañoo ay. Caaxaan de, caaxaan defuñu ko. Buñ bàyyee rek am na lu xew. Bu ñu enquêté ba pare jox procureur, procureur enquête jox juge, juge d'instruction, juge d'instruction enquête bàyyi. Non, dara xewul. Lu leer laay wax.
Léegi kii Abdou, léegi tu m'as répondu ci cas bi, lan la famille waa Lissa Tine ñoom war a def. Léegi je t'ai bien écouté. Léegi famille ñoom Modou Yade ñoom lan lañ war a def léegi ci cas bi, vu que moom ex femme moo disparaître, ñoom lan lañ war a def ñoom?
Nga ni vu que Li nga wax dafa dagg de, baal ma.
Continuer seen recherche wër.
Non, vu que yow jox nga ma réponse mooy famille Lissa Tine ñoom li ñu war a def, te je pense que ni ñëpp déglu nañ la. Léegi famille Modou Yade moom lan la war a def, vu que ni tamit lu mu munti metti metti metti, ex femme moo disparaître, ñoom lan moo war a nekk seen rôle ñoom tamit seen famille?
La famille de Modou Yade, li nekk seen rôle mooy défendre Modou Yade moralement, psychologiquement et physiquement, di waxtaan ak moom parce que dal bi sénégalais yi dal ci kawam yombut. Un jour nit mën na ko jege mu def ko musiba, parce que ay ça sera normal, parce que psychologiquement tu t'es fait harceler, moralement tu t'es fait harceler, mentalement tu t'es fait harceler, donc tu es épuisé physiquement, mentalement, moralement. Ñoom amuñu benn démarche bu ñuy def ñoom.
Ok, léegi
Famille Lissa Tine nag ñoom ñoo war a, comme dañuy def enquête civile wala recherche civile, ñoom ñoo war a diligenter seeni waxtaan feneen.
Mais pour yow aussi ñoom Amul tamit leneen lu ñu war a mën a def pour soulager la.
Léegi man daal famille Lissa Tine bu
Li ñuy def moom mooy Lissa Tine.
Mais yow gisoo ni aussi ñoom am na lu ñu war a.
Bu leen loo xelal man.
Non, vas-y, da nga am décalage, vas-y.
Bu leen loo xelal mooy ñu gën a médiatiser affaire bi, ñu gën ko médiatiser, may ma tuuti rek man.
Xaar Idi pare.
Bu leen doon xelal man, ñu médiatiser ko, gën ko médiatiser, génn ko sax zone Sénégal, dugal ko les comme lu mel ni Mauritanie, lu mel ni Gambie, lu mel ni Guinée Bissau, Guinée Conakry, les pays frontaliers du Sénégal, dugal ko foofu yëpp. Bu nekk ku fi gis ay photo ma ngi nii, ay sénégalais nga fa di wax dee leen diw, dee def leen nangam, ñu xool ba xam quoi. Xam nga bala bu nekk, xam nga Sénégal moom médiatisé wu na ci. Gis nga nit ñi, nit de wax expliqué naa cas bi, expliqué kii de wax expliqué Fatou Guewel. Nit ji góor sax mën na jàpp jigéen, noot ko, teg ko fenn, muy gis boppam te du xam ne kii moom la. Lu nekk mën na ne, mais bu ñu acharné wu tamit ci benn nit rek song ko ne eh non, justice bu déw moom la, bu ko yóbbu kaso noonu. Sénégal doxewul noonu de, du ñu yenu nit rek doxeetul noonu léegi de. Yenu nit rek yóbbu la kaso ci loo deful, innocent, non déedéet, dañuy enquête. Tey liñ ko bàyyi nii sax mën na mënewaale enquête, di dégluwaale, du xool piste bi mën na leen jox feneen. Tey yuuxu mën ngeen toog mu jib foo leen ko foogeewuloon. Tey ñaar maa détaillé si ñaanu bokk. Tey mën nañ toog rek ñu jékki-jékki woo chauffeur, exemple laa la jox, fekk moo gënoon a rëy làmmiñ ne ko kirtim téye enquête bi mëne ko ci moom. Am na ma la amul Abdou?
Clairement.
Non, loolu Loolu am na.
Mën nañ jégg.
Clairement.
Ok, kon nag bu ñu teel a acharné wu ci moom mii, gis nga tey jii ñii enquête, ñi ngi seen enquête goo xamante ni kenn ki ñun mënul xam fan la leen mën a diligenté, fan la leen enquête bi mën a yóbbu. Mais tey jii pour yéen ñoom dañoo jàpp rek ne enquête bi yëpp ci même nit kii lañ koy yemale. Déedéet, buñ ko yemalee fii cuune, parce que kii dem nañ enquête ko, tëj ko ñaata weer nga wax ne Abdou moom la tëddagum? 22 mois.
Waaw.
22 mois ah.
Moom kay moo ko fi wax démb rek.
Ça veut dire presque 2 ans yi manqué.
2 ans yi manqué 3 mois.
Ok.
Te dañ ko jàpp, bàyyi ko, jàppaat ko.
Jàpp ko ci, bàyyi ko, setal ko, jàppaat ko, enquêtaat ko, bàyyiwaat ko. Gars yi ñu ngi seen enquête de, mën nañoo jàpp keneen ko dul moom. Kon nag bu kenn acharné wu ci moom, man daal loolu laa am lu may wax. Wax dossier bi jox nañ ma ko ba sonn, waxal ci lii, waxal ci lii. Man nag Yàlla dafa dogal mën naa wax de, am naa fasaa wax, am naa làmmeñ pour waxee ni ngi dañ may déglu, mais man lu ma amul information yu leer naññ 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 naññ, man du ma ci wax. Waaw, du ma ci wax. Waaw, man noonu la demee.
Non mais c'est bien, xam nga. Xam nga Idi lii di lii c'est
Ak deux versions tamit man ak deux versions laay waxee. Lu ma amul deux versions du ma ci wax. Man xam nga la moo tax ma wax la, man dama cee mës a def erreur bu rëy. Dafa am benn boy bu ñëw ci man ne ma Déglu li ma lay wax de, sama rakk bu jigéen. Sama baay daa dee, defuñu héritage, mu jël sama matériel baay jox ko diw. Da nga wax ni wax bay jooy, yaa ngi dégg wax ni ndekete rakkam boobu ne ma ñoo bokk ndeeg baay, ndekete baay lañ bokk. Bi ma génnee xeex ak rakk ji, rakk ji ñëw ci man, papaam seen magu papa ñëwaat ci man, dama kooku noonu drogueur la, lii la, lii la, lii la. Man dama ko song moom, ñaf maamam ba mu daw, parce que jumloo na ma te bugguma mu jumloo, moo tax man lii bugguma ci wax. Waaye ama version papa yi Lisa ne ama benn version chauffeur maa ko andi woon fii rek. Non, loolu du loolu maa ko andi woon ci kër gi, déedéet, loolu du motif. Mun nga ko fa andi mu def fa la fay def, pare génn dem feneen. Yow da nga koy indi te delloowoo ko. Yaa ngi dégg? Tey mun na dem tamit ñu toog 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 toog, papaam mu ne këram la demoon. Waaw, war na moo dem këru ancien jëkkëram, mais après le retour génn kër ancien jëkkëram boobu nag fan la dem? Léegi loolu mooy enquête bi, ndax loolu bi ñuy enquête Modou Yade nañ ko laaj ne ko fan la la tàggu woon, fan la la waxoon ne day dem, fan la nangam, yooyu yëpp dañ ko ko laaj moom Modou Yade. Mais duñ ñëw rek ni ko kirtim rek ne ko sa kër la ñëwoon rek génn na gisatuñ ko rek dañ la war a jàpp rek da ngay dee ca kaso bi. Déedéet, du noonu de, yoon doxewul noonu de.
Non Idi, ñun sax objectif bi nekkul sax pour ñu jàpp Modou Yade, parce que bu ñu jàppee Modou Yade
Xaar leen ñu xool gars yi ba xam ñu ngi fi wala dañuy nelaw. Ngoone Fatima Rasoul.
Salaamaaleykum.
Abdou.
Waaw, Fall Fall, xaaral ñu xool jigéen ñi ba pare ak ñëpp. Ibrahima yaa ngi fi? Ibrahima bi si kaw.
Waaw, bëgg naa waa ñëw de bala may.
Fall Fall maam mu ngi fi. Ay ca kon xaar leen ñu may jigéen ñi tuuti ñoom tamit. Fatima Rasoul yaa ngi fi?
Abdou, yéen a ngi si jàmm.
Fatima Rasoul nekk fi. Waaw, ñu ngi si jàmm, bismillah.
Waa Abdou, bàyyi saagay waay, ñun dañ la bëgg di la seetaan, bàyyi saagay saagay rek. moo ma déranger.
Non man De kon ay gént la woon de, du man de.
Yaa ko def de, yaa tax ma dugg Ne dama lay déglu.
Dañuy saaga sa maam nag.
bàyyi ay saaga yow sax ah.
Man mii la Man la.
Aw la de.
Saaga taxul fenn ah ko seex bi la. des fois Sama seex bàyyi na.
Waaye bàyyi saaga yi rek. Loolu tax ma dugg xaama wàcc.
Dafa am ku ma ko tere woon, tey nekku fi, bàyyi na.
Waa dëgg la kay, bàyyi.
Seex bi la, sama seex bi la, dafa dañ kumpa moom, dafa tërë di trop, bàyyi na. Ngoone yaa ngi may yoole ay waay, rus naa, rus naa de.
Maire Allo Seyni, Allo Seyni, ubbi sa micro ñu déglu.
Maa ngi wàcc di déglu, mais franchement cette live yi c'est très intéressant, barki Yàlla, gars yi moom nañ la di déglu.
Asalaamaaleykum.
Topp ak seen
Ay borom bopp fi nekk de, moo tax man coro coro yi buñ fi ñëwee rek sama yaram bi day tàng. J'aime pas ces genres de live là.
Mais Abdou nag ba ngay invité saa waay nag.
Ça va, na ngeen def?
Abdou, ba ngay invité saa waay nag ma waroon woo nag am na kaay xam nga invité.
Non. Xam nga daf ma bett, xam nga Modou Yade yoruma numéro am, xam nga daf ma bett. Xam nga dimanche dama taal live, gis Fatou Maroc nekk live, man may soog a taal live, ma lonk Fatou Maroc far Fatou Maroc lonk ndegete Modou Yade, xaw ma woon ne dañoo xamante. Si noonu laa xamante ak Modou Yade, ma dugg rek toog muy wax ci politique, xam nga man it may nekk ci question économie bi ainsi de suite, laajaale ko ci affaire mi, mu commencé ma tontu, ñu ciy wax muy tontu, ñu ciy wax comme débat bi neexoon na, mu nangu di ma tontu, ma continuer di bañ def 3 heures de temps foofu man ak moom. Mais ñetti live, dama taal sama live, mu taal live am. Sénégalais yu bëri nag dañ ma doon saaga ndey parce que dañu foog ne man maa yéeg ci kaw live Modou Yade, te man maa ngi doon live fii. Léegi nag après ñuy live boobu nag mu am ay nit yu ñëw fii nag, ñenn ñi di ma attaqué naan live bi nga yéegoo nangam, te man sama live laa nekkoon. Xam nga yow Idi liveur nga.
Xam naa li nga wax.
Xam nga boo taalee ma taal, ma dugal sa live sama live. Fatou Maroc laa topp, Fatou Maroc dugg ci live Modou Yade, ñun ñett nag ñu nekk fa. Fatou Maroc nag daal ni moom question Lisa yeeg politique bi daf ko intéresse, waaye mu ne Modou Yade dama lay bàyyeeg sama grand bi. Ñu toog nag waxtaan bi neex, ci laa amee occasion ñuy waxtaan noonu. Jour boobu lañ njëkk a waxtaan. Léegi nag suba gi mu rombaat fi ñuy débat waat, nekkaat ci débat boobu di ci werante, ñu naan da nga ko waroon poser lii, da nga ko waroon poser. Léegi mën a jigéen ñi dina fi ñëw, bu fi ñëwee ngeen ñëw poser ko question. Léegi nag moom bi mu ñëwee mu ne ma yow laay tontu parce que da nga ma war a yar, ñi nekk ci yeneen live di saaga du ma leen tontu. Ma ne ko c'est ton droit. Loolu nag moo indi coow li. Man maay forcé Modou Yade du mu tontu. Ñenn nag dañu bëgg ma agressé ko, lii la ko waroon posé, lii la ko waroon nangam peut-être fii ci live boobu ci la coow li commencé. Ci laa leen boolee nag ne leen hey, man du man la ñuy liveal de, man mii man Abdou, xanaa ko ma xamul ci TikTok bi. Looloo indi coow. Mais xam nga lu ma wax bi muy wàcc, nee na ma heure bu la neex avant mu ñuy commencé démb.
Waaw, saa boo ko invité waatee, dimbali ma rek. Man damaa
Boo bëggee mën nañ ko programmer, damay jaar live am, moom day live, man nag heure yi muy live lay fekk la plupart duma am jot Modou Yade. Mais boo jaaree des fois demande yi bëri nag, xanaa ma jiima dugg wala ma envoyé ko message, su ma ko envoyé message TikTok bi ñu programmer benn live.
Salaam.
Ouais, sinon moom lenn rek la nit mën a def, maanaam mu taal live nga dugg, moom amul problème. Modou Yade daal ku koy wan sadik mu gën la sadik, moom loolu kese la. Mais ku ñëw nii di waxtaan ak moom, question bu ko nit laaj da koy tontu.
Bala sax Abdou, xam nga Abdou ni muy demee.
Salaama.
Abdou, yow dama lay bindal yow question yi ma bëgg nga laaj ko yëpp, daan la ko bindal.
Idi.
Dama koy bind.
Wallaay bu nu live da ngay yéeg sax, boo ko posé question da lay tontu. Modou Yade xam nga ñu mu amal ñan la amal problème. En fait moom dafa absenté TikTok, mais mu ngi ci TikTok, ñi mu gis ñu koy saaga. Moom képp koo xam ne gis na la nga koy saaga wala nanga booy ñëw muy radicalisé wu sa kaw. Directement. Waxuma ak yow lay wax ba pare day wàcc live bi dem yoonam. Nit ñi nag bu wàccee dem dañ naan dafa bañ a tontu ci question bi, dafa bañ a nanga. Boo seetloo question yu ñu koy posé, posé naa ko. Xoolal, gis nga vidéo yi ma dugal sama page.
Ok, moom laa lire.
Lu mat 20 comme ça. Ay live la, live 3 heures, dagguma xaaju xaaju xaajaat bi. Su ma dugaloon lépp day di nga nekk carrément lii ban question. C'est que nag sénégalais ku nekk ni ngay formuler sa question. Ku nekk ni ngay formuler.
Abdou.
Mais loolu Idi après mën nañ ko programmer de.
Incha allah.
Abdou.
Waaye.
Mën na maa ñëw de ah.
Waaw, ku si topp rek na ñëw. Ñun de buñ toogee ci kër gi dañuy waxtaan ñun tranquille, mel ni ku toog fële Tour Eiffel.
Waa Ibrahima la, waa Ibrahima kon baal ma ñëw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Idi.
Waaw.
Idi, sa fan su mooy waxe yow, man dama la yàgg di lire sa vidéo ci YouTube bi. Bëgg naa la lool. Waaw, ñoo bokk Pastef maa yow.
Maa la gën a bëgg lool.
Ah Abdou. Abdou del xaw a wàññi saaga yi tuuti nag ci suñu waa ji nag. Abdou, ñu ngi lay ziar bu baax di kontaan ci panel bi ni muy dox déroulé quoi. Yaa may dégg Abdou? Mu ngi ci téléphone bi xam naa quoi, mais Idi, yaa may dégg?